Lay dégg. Te li ma metti si Doudou mooy xale yi dañ koy nax rek. Man loolu li ma metti si Doudou mooy xale yi dañuy maraan di la nax rek. Loo yor xale yi nax ko. Dimbali ñu Doudou. Sa gel bi man dinaa defante ak moom de, nañ dimbali. Yónnee nga ma ko, nañ dimbali. Waaw, alaaj Doudou Nuyoowul.
Maa ngi lay nuyu nag.
Léegi nag fi ñu toll sànq, léegi nag on recommence. Doudou nee na Omar Faye de dem Bouba Ndour. Ba ma waxee ba dafa ne nañ jàkkaarloo. Léegi nag kon nañu round up léegi. Nañu round up.
Kontaan nañ.
Léegi ku kan may commencé, kuy nuyoo?
Damay nuyoo rek.
Jëlal siifal.
Di nuyu Sénégalais yi.
Ñi lay fay.
Di nuyu ñi nekk à l'extérieur. Nga xam ne bu émission bi di tàmbali, am na ñoo ne ñaar mooy fa toll. Yéen la ñuy déglu. Yéen la ñuy xam. Waaye waa extérieur, maa ngi lay
Xoolal, commencé waatal.
Maa ngi leen di nuyu. Yow Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, mon frère à moi, mon brother.
Di la ziar bu wér nag.
Waaw, di la delloo ziar bu wër may itam.
Gis tamit toogaay bi ak solin wi.
Ak?
Solin wi.
Ah, tey moom waaw, tey li ma soxla te noo ko gisee?
Waaw, parce que am na ku laal nañ la si xol.
Dëgg la, moo tax ma ñëwee nii tey tenue combat laa soxla.
Waaw, dama ko xam.
Tey dama ñëw pour xeex.
Waaw, xam naa ne am na ku rëy ci yow.
Dëgg la.
Ku nekk sa biir xol bi profondément.
Youssou Ndour la. Youssou Ndour, man dama bëgg Youssou Ndour, Yàlla xam na ko.
Ku ñu laal.
Dama ko bëgg parce que gis nga Omar, man damaa tàmm, man ku ma bëgg du ma la bëgg, ndax damay jàpp ne chaque fois ne c'est faux. Mais Youssou Ndour daf ma teral. Xam nga teral bi lan la? Damaa jógee Walfadjri. Youssou Ndour yàgg bëgg ma liggéey ak moom. Yàlla xam na ko, dafa yàgg bëgg Youssou Ndour, dafa ma yàgg bëgg, yàgg bëgg ma liggéey ak moom. Ma ne ko man maa ngi ci Sidy Lamine. Ma jóge fi dem France, toog di xool man lan la, qu'est-ce que je vais faire de ma vie. Di seetaanaat samay émission Walfadjri, xeeb sama bopp parce que man réewu ma. Ma xeeb sama bopp ndax temps yooyu émission bi ma doon def, c'était pas c'était c'était le mauvais reflet de moi-même, ndax boobu jóge naa France, xaw ma les réalités, yëfu daf daal, yëfu xale.
Oui, xam naa.
Ma noon ma bëggoon am occasion, opportunité. Wax dëgg Yàlla, ku teg sama démb bi foo rafetal, boo tegee sama démb nga teg sama tey. Youssou Ndour, ma jaral ko mu ñëw ba France jël si ma, ne ma: "Aïssatou, sama yoon nekku ci li ngay liggéey ak looy def, mais yow nitu média nga." Youssou Ndour dafa baax. Ne ma: "Yow Sénégal nga so." Te Youssou Ndour li mu am français kenn mënu la ko wax. Kër gi mu yor France, quatrième la dëkk, quatrième laa lay wax de la dëkk, fu bourgeois yi dëkk fa la dëkk, quatrième arrondissement de Paris fa laa yem. Mu ne ma: "Xool ma, man mun naa dëkk fu ne ci àddina bi, mais Sénégal laay toog. Fu ma dem bu dul tourner 2 jours laa def ñibbisi." Mu ne ma: "Yow, tu n'as pas le droit nga toog fii France di lijjantu ko. Ñëwal ñu dem Sénégal nga liggéey, nitu média nga." Ba ñëwee di wax salaire, ma ne ko: "Man Youssou, man munu." Te man ba léegi nii ñu ma xam-xam nañu man j'ai honte de parler, man musuma wax salaire, man musuma fayeeku, musuma wax ne fay leen ma temps.
Doo wax xaalis sax.
Man du ma wax affaire xaalis, je n'en parle pas, j'ai honte de parler d'argent. Musuma sekk kenn affaire xaalis. Youssou Ndour musuma ko ne fay ma temps, Yàlla xam na ko, musuma ko wax ci àddina ne ko fay ma temps. Te man amul ci àddina ku ma mës a wax ne ko fay ma temps. Man damaa rus a wax affaire xaalis, je n'en parle jamais. Moo tax ku ma Yàlla booleel sax ñuy sëy, boo amulee ngor mun nga ma gaañ, parce que man du ma xaar dara ci kenn.
Oui.
Sidy Lamine Niass, man benn demande laa mos a def ci àddina, demande de stage la. Lu ma fa mos a fayee ko daf maa bett. Mais Youssou Ndour mii, ba mu ñëwee na ma ñaata, ma ne ko man rus naa wax salaire, xoolal rek loo ma mën a fay, loolu dul gaañ. Mais ba ma fayee rëccuwuma ko. Kon ku mel noonu, koo xam ne man damaa bëggoon a régler sama image, ba ma ñëwee Youssou ne ma: "Xam nga yow, tu es trop de, yow artiste nga, tu es une incomprise." Te dafa baax Youssou Ndour, xol bi rafet.
Ba pare mu xool star bu dañu Youssou Ndour, nga xam ne soxlawul dara, ñëpp ko soxla. Mais muy toog di wax ak man mel. Et puis Youssou dafa mën a valoriser nit, dafa mën a valoriser nit. Amina Poté mi télé laay waxee, Amina Poté sama rak, ma koy nuyu. Ba mu ñëwee di def télé, nit ñi ko comprendre ñu ko, mu am nu mu demee. Télé laay waxee, lii musuma ko wax. Poté mi ngi may seetaan. Amina Poté, temps yooyu man damaa yàgg nekk TFM di def ay affaire te xamuñu woon ne maa nga fa. Mu am nu mu demee ci Amina Poté. Youssou Ndour laa jël sama téléphone woo ko, wax ko ne ko Amina Poté nii ak nii ak nangam. Dama gis boobu xam Amina Poté xaw ma ko sax, fekk boobu Poté dafa waroon bokk ci sama équipe Yeewu Leen. Temps yooyu Moustapha Diop mu nekkoon directeur 2STV, moo nekkoon directeur TFM, moo nekkoon premier directeur de la télé TFM. Ma woo Youssou Ndour. Youssou Ndour musuma bañal dara ci àddina. Ma woo ko te fekk Poté dañ ko libéré woon, dafa am nu mu jotee ñu arrêté ay yëfam. Ma génn rek mbëkkanteeg Poté. Poté wax ma ko, je la connaissais même pas, mais j'ai pris mon téléphone, ma woo Youssou Ndour. Ma ne ko grand, ma ne ko man de romb naa fi benn xale bu jigéen nangam ak nangam, wax ko, décrire ko. Mi ne ma waa ADF léegi loo bëgg? Moom xamu ko woon sax. Ma ne ko ah man de xale bi daal gis naa ne am na potentiel, parce que télé dafay créer ay stars, tu as pris beaucoup de stars comme nous et tant d'autres. Ma ne ko man mii Walfadjri, Youssou Ndour moo ma, man Walfadjri moo ma créé. Je suis devenue, je le dis modestement, je suis devenue une star créée par Walfadjri. Damaa ñëw fekk fa ay stars yu mag, ay Mamadou Bakane, affaire yooyu, mais man Walfadjri moo ma créé, parce que une télé, tu prends des stars mais tu crées aussi des stars. Lii laa Youssou Ndour may dégg, man dama fen. Ñi may waxal yépp ñu ngi dund, Poté mi ngi dund, ma koy nuyu, sama rakk la, woo na ma keroog. Ma ne ko te kii elle a un énorme potentiel parce que elle a son style, elle xool àggalewu ma sax. Youssou na ma ADF, mu ne ma yow koo bëgg, koo xalaat ak loo bëgg a def dafal. Léegi tu veux quoi? Ma ne ko dañ ko arrêté gi. Mu ne ma leen daal laa lay wax. Youssou mu ngi may dégg de. Mu ne ma man daal dañ ma wax ne day def ay piercing, ay affaire. Youssou Ndour de laa Amina Poté mi ngi may dégg, dafa def ay bënn fii, bënn fee, bënn kii yooyu, te moom jigéen la, te xam nga télé bii maa ngi ko tuddee Miroir du Sénégal, te yow jigéen nga, xam naa la. Mu ne ma wax ko rek ne ko na soigner son image. Ma ne ko man dama ko dinaa ko sax jël sama kër di ko jàngal tenue d'antenne. Youssou Ndour dénk ma Amina Poté. Télé laay waxee, lii mosuma ko wax ci télé. Amina Poté mi ngi dund, Youssou Ndour mi ngi dund. Amina Poté ma jël ko sama kër Mamel ak fii Soprim, muy ñëw sama kër, falaa yem. Kon kii lan la ma deseel ci àddina? May ma kii lan la ma deseel ci àddina? Deseelu ma dara.
Sama kër Mamel, sama kër ak sama kër jëppal.
Kon dama lay wax ne la Kon dama lay wax ne la rek Youssou Ndour baax gi mu baax ak ni mu mënee valoriser ay nit. Fooyul, bewul, reewul, ku bëgg doomu aadama ba pare dafa am yërmande. Dafa naan li ma wax après laa dégg ne wax na ko saa neex. Dafa ne, dafa wax ne ma xam nga Aïssa du ndax yow ma neex. Youssou danaa ñëw Futurs Médias, ñun directeur sama bureau, damay toog sama bureau gis ñëpp nu may xam ne Youssou Ndour mi ngi dugg si, ñëpp dafa seen toogaay. Xoolal ñu passante vigile ba, dafa am ñu ko wax ne ko bu Youssou ñëw rek ñëpp di def semblant d'être occupé. Youssou bu ñëwee ñëppay génn màbb dem. Xoolal sama ruq laay toog, moom moo ñëw woon ne alors ade xool su ma séenee moom mooy Youssou Ndour mooy déplacé ñëw ba ci man, ñëppay daw ci moom de. Mais xam nga damaa rëy, waalo waalo laa. Te Youssou sax man ma njëkkee toog la première fois te sama rasta, dafa ne sa rasta yi rasta Baye Fall wala? Ma ne ko non, man reggae man laa, rasta faraay. Mi ne ma ah bon? Ma ne mi ne ma kon yow Bob Marley kese ngay déglu? Ma ne ko waaw, man nag Yàlla dogal na ma du ma déglu mbalax. Mi may déglu Youssou Ndour xam ne na faawu ma ko. Ma ne ko man du ma déglu mbalax, et c'est vrai, man je n'écoute pas le mbalax. Xoolal ku toog ak Youssou Ndour, le roi du mbalax, mi ngi may déglu. Ma ne ko man du ma déglu mbalax, man Bob Marley laay déglu, ay Peter Tosh, man ñooñu laay déglu. Mu ne tekk di ma xool daa reetaan. Ma ne ko man du ma déglu mbalax, du ma la consommer. Terew chaque année mu invité ma Bercy. Su ma nee ter Bercy, su ma duggee, su ma nee cëpp dox naa sama yoon. Musuma seetaan concert Youssou Ndour, man musuma dugg baat ni musuma seetaan concert Youssou Ndour. Youssou Ndour saa yi dafa tëggee Bercy, te boobu maa ngi Walfadjri de, saa yi tëggee Bercy invité ma.
Ma dem, su ma ñëwee dugg sama kër, dox samay dox ba concert ba jeex. Xam nga kañ laa ñëw toj toj fa conférence de presse d'après si man sax la ko arrêté. Conférence de presse d'après Bercy, su ma ñëwee te du ma jël parole de, mooy taxaw loxo de loolu rek ma jël parole. Même nii réunion comité directeur, su ma toogee Youssou Ndour bu ñëwee, su ma toogee sama je croise les bras. Bu ñëpp waxee, Youssou Ndour moo naan ADF dégguma la, ma jël wax. Kon kii man su ma waxee ci Youssou Ndour, man maa ci war a wax, ndax sénégalais yi xam nañu Aïssatou Diop Fall du fen, xam nañu dara kenn feesu sama bët. Te li ma ko mën a waxal moom mënu ko waxal boppam, Ndiaga Ndour mënu ko waxal boppam, ndax duñu ay waxkat. Boobu Ndour dem ba mu jooyee ñii nañ ko kukkale, dafa ne day victimise. Déedéet, li ma wax ni musuma ko wax ci àddina, mais damaa xam ne Youssou Ndour da di gor boo xam ne Ousmane Sonko dafa jóg pour yàq ko te mënu ko yàq. Moo tax ma pour jàppale Ousmane Sonko laay jàppale de, ndax xamul ki mu bëgg a yàq. Moo tax ma ne ko arrêteel, reculeel, kii ba nga dalee wax ci moom ba tey yaa yàqu, moom yàquwul. Régleel, jëlal na réglé.
Maa ngi nuyu sénégalais yëpp.